Jërëjëf Papa Laye, jërëjëf mbokk yi nga xam tam ñu ngi ñuy déglu jamono bi nga xam ne ci la ñu toll. Ñu daal di door xabaar yi, doore ko rek ci juróomi nit yoo xam ne jàppati nañu leen tey ci suba ci Sédhiou. Ñett ña sax ay jigéen lañ, ñoom nag ñu ngi bokk ci waa PASTEF te dañu bëggoon itam rek doom dox doxu ñaxtu, ñu jàpp leen. Daan ci jokkoo léegi ak Moussa Dramé. Loolu sax maître Abdoulaye Tall bi nga xam ne tam bokk na ci avocat ñoom Ousmane Sonko yi nii ne daal gannaaw ba nga xamee ne fi mu toll nii li ñu jàpp buñ ko xaymaa jege na 70 nit yoo xam ne jàpp nañu leen, te jàpp gaatam am na ci loo xam ne jaaduwul. Daañu ci dikk léegi ci biir xabaar yi itam. Assane Diouf moom ak Clédor Sène ña nga ci kaaf bi ci foofu ñu leen di digal néeg boobu lu jiitu ñu juge bi leen déglu, daañu ko tënk léegi itam. État de droit fii ci biir Sénégal itam daanaka daal dafa mel dañ koy bëgg a salfaañee, ndax gannaaw ba nga xamee ne lu baree bari daal ci wàllu kaaraange ak wàllu yoon mbir mi xaw naa doy war lool, ba tal na tamit daal 102 ci ay universitaires yoo xam ne bindoon nañ benn mbind mu yaatu yaatu. Kenn ci ñoom daañu ko ci déglu sax, daal di ko ci dalal, di Jean Charles Biagui, professeur la ci wàllu science politique, ak Moustapha Dieng mu ñu dalal ko ci tatal xabaar yi, gis-gisam ci mbir yi. Seydou Diouf di ab député dañoo attaqué songoon këram, daañu ci jokkoo léegi ak Denis Samb mi xëyoon demaatoon ci kër googule. Mbiri Ousmane Sonko ba léegi ak Adji Sarr, fi ñu toll nii état bi dañoo jekki-jekki, gouvernement bi daal di def riposte, maanaam tontu ci wàllu média yi. Démb ci dibéer ji télé yu baree baree bari, rajo yu baree bari, bu ci dul Sud FM rek fa la ñu nekkoon di ngal-ngal yi di wax ngir indi aw lay ngir tam mën a faxas seenub der itam. Waaye nag loolu am nañu seen xam-xam màcc lool ci wàllu communication, nee ñu mbaadu mbir mi yeexul, yeexuñu, maanaam tardewul daal li ñu def noonu. Beneen bi ci tegu itam am nañu gis ne daal itam ku mel ne Bacary Domingo Mané ne lii sax day firndeel ne complot moom ci moom lay bëgg a nuru, ndax itam bu nu màndu woon ci lay gën. Am na keneen kooku moom la ñu duppee Assane Samb, nee na nguur gi dañoo waroon a wéy rek di noppi comme ñu ngi doon noppi ban tàmbalee ba léegi, wax ji sax mën na leen a gën a taqal. Daan ci toftal itam bis bi nga xam ne itam bis tey ci altine ji G20 dañu geraw ndax Dame Mbodj mu ñu jàpp, syndicat yu bëree bëri di ko naqarlu. Fii nu toll ni université Gaston Berger, étudiants yi fa nekk ñoom ñetti fan yoo xam ne dañuy lekk ak naan te duñu fay dara, dafa am agression ñu daloon ci seen kaw, loolu la ñuy fayu te nañu itam duñ ko dellu siwaat. Ci wàllu coronavirus bi juróom-ñett ñu faatuwaat, daañu ci dikk léegi toftal ci incha allah yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Ca Sédhiou ñooñu Ousmane Sonko jàppaat nañ ci ñoom juróom tey ci suba, ñett ñi ay jigéen lañu, ñoom nag bokk ci Pastef. Dañu wax ne daal xëy na ñoom dañ bëggoon a génn wane seenu naqar ne lii jaaduwul. Moussa Dramé.
Waaw Maodo, ni nga ko waxee noonu la. Fii ci diwaanu Sédhiou ñoo xam ne ñoo di ndaw yi mouvement lii di parti Pastef les patriotes fii ci diwaanu Sédhiou dañoo soppoon namm amal dox ñaxtu fii ci diwaan bi, am ci kayit boo xam ne it moom moo leen ci war a may sañ-sañ ñi dal di ko jébbal buur, waaye mujjewu ko mujjewul antu. Waaye ñoom aussi daanaka banxewuñu seen i loxo, ndax it dañoo daal di génn tey fas yéene amal dox ñaxtu ci place marché central fii ci diwaanu Sédhiou. Waaye gannaaw bu ko alkaati yi yéegee, ñoom daal ñu daal di sol seen daal jiitu leen fa. Ñoom tamit ñoo xam ne ñoom ñooy woy manifester yi, gannaaw ba ñu yégee ne it police nga fa, ñi daal di soppi barab, ñi daal di dem ci foo xam ne moo di rond point Jules Kounda. Ci rond point Jules Kounda nag foofee laata police di ñëw, ñi daal di janook tasar xibaar yi, am ci kaddu yoo xam ne jot nañ ko ci rotal. Ci kaddu yooyu liñ ci gën a fësal ne ñu it daanaka dafa am jalgati ci wàllu yoon boo xam ne moom la ñuy def ci Sénégal gi yëpp wërngal kap, ba tax na it saa su nekk ñi dal ci kaw seen i ñooñ yi, te it ñi leen di tëj rab ci ay kaso ci seen i gis ak xamle boo xam ne moom lañ ci jote wax ne ñu it loolu jaadul benn yoon ci réew moo xam ne daanaka ne ñu it état de droit la. Ci loolu nag tey jii ñu ne it fexe nañ ba lépp loo xam ne si dafa jëmee ci luñ ci war a wax, daañ ci taxaw tem ci penc mi wax ci, ndax it nekk na loo xam ne daf leen metti lool, ndax xar lool. Ci loolu nag laata nag ñu daal di noppi ci kaddu yooyu xam ne moom lañ ci yëkkati, ki nga xam ne si moo di police daal di yegg si teg loxo ci juróomi nit ñoo xam ne ñoom ñoo ci gën a na fës. Bokk na ci te ñett ñoo xam ne ay jigéen lañu, kenn koo xam ne daanaka ñaar ñoo xam ne ay góor lañu. Ñett ñooñu ñu teg loxo daanaka ci jigéen ñi bokk na ci kii di Fatou Bintou Diédhiou moo xam ne mooy présidente mouvement jigéen yi Pastef fii ci bët Saalum réew mi. Moom nag nee na daal ñàkk nañ rafetlu loo xam ne moo di teg loxo bu ñu leen di def nii. Ñu fàtt ne rek juróom nit lañ teg loxo, mu am ci ñett ñoo xam ne ay jigéen lañu. Loolu moo di ba ci sànq nii rek daanaka bàyyeeguñ leen ci interpellation boobu xam ne moom lañ leen def fii ci diwaanu Sédhiou, rawat na ci police.
Loolu yëpp am na loo xam ne jot na ko ci rotal ci wàllu kaddu. Xam naa daañu gën a dikk ci lu gën a yaatu ci ay kaddu ak seede yoo xam ne moom la ci jot a indi ci loo xam ne moo di doxalinu seeni parti ba ak it jafe-jafe tolof tolof boo xam ne ci jamono ji nee ñu it moom la ñuy jànkoonteel fii ci Sédhiou. Sud FM, Moussa Dramé.
Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci wàllu li nga xam ne moo fi xewoon tam ak jàpp ngeen di jàpp waa Pastef ba léegi. Juróom ñooñu nga xam ne jàppaat nañ leen, 47 yoo xam ne tam wax nañu ne tamit daanaka ci gaawu ji diggante àjjuma ak samedi rek, maanaam jàpp nañ fi lu tolloog 47 nit. Tey ji ci suba juróom ca Sédhiou, daanaka léegi mat 70 nit daal. Ba tax na sax ki yore kaddu waa Pastef di maître Abdoulaye Tall ne lii moom dara jaaduwu ci, ñu déglu ko.
Waaw, dama ne jamono jii may wax ak yow, lu toll si lu ëpp 70 nit arrêté nañ leen. Si biir 70 yooyu may wax ni week-end bii passé, maanaam gaaw ak dibéer bii ñu génne ak ajjuma bi si topp bi passé, jàpp nañ 17 yi nga xam ne dañoo jigoon seen kër. Jamono ji nga xam ne Assemblée nationale levé na immunité parlementaire, ñu ñëw pour wane seen yërmande si Ousmane Sonko, wane seen jàppale si Ousmane Sonko. Jamono ji ñuy egsi si kër Ousmane Sonko, ñu jàppale leen ñoom ñëpp, embarqué leen, yóbbu leen ci façon bu ñaaw. Ñu yëgal Sénégalais tamit ne jàpp na 21 nit si week-end bi passé, Dame Mbodj ak ñi mu àndaloon, pour wane seen naxar, ñu fekk leen fa jàpp leen si anam yoo xam te ni dañoo jàpp ni dëppoowul ak yoon. Liñ ñu jàpp ni liñ leen def enlèvement la, maanaam dañ leen di ñëw jël leen en otage. Jamono ji may wax yow tamit, dégg naa si suba gi Sédhiou jàpp nañ fa juróomi militant Pastef yi ñoo xam ne ñetti jigéen bokk nañ ci, te ñooñ defuñu leen lu dul yëgal préfet na ni ñoom dañoo bëgg wane seen naxar, ñu fekk leen foofu jàpp. Léegi Sénégal dafa ma ne wane naxar léegi délit la. Ñuy wax ni yooyu yëpp dafay delloo ginnaaw li nga xam ne moom lañ tuddee état de droit bi nga xam ne moo war a am Sénégal. Sénégalais ne duñ ko nangu, parce que dañoo jàpp ne ñi nga xam ni dañoo tiitaange moo leen jàpp te ñu ŋànk réew mi, ñooñu dañoo war a delloo si waat seen xel, gis ne Sénégal mérité wul lii. Lii ñu ko doon gis ci état fasciste yi, lii baaxul cim réew. Xam naa ne nag dañoo tiit, jaxasoo moo tax ñuy defee lii, mais Sénégal yi dinañ jël seen responsabilité, wane ne ni état bi ñoom moomuñu ko, ñoom sénégalais yi ñoo ko moom. Te sénégalais yooyu nga xam ne dañoo bëgg a sàcc seen kaddu, bëgg a confisquer seen souveraineté, maanaam seen doole, sénégalais yooyu xam nañ bis bu jotee dinañ jël seen responsabilité pour jëlee fi ñi nga xam ni defuñu fi lu dul indi nasaxal réew mi, nasaxal yoonu réew mi, jaay doole, te ñoom tekkeetuñ fi dara, d'autant plus ak groupuscule bu ndaw lañ, complet lañ fi nekkee def ay forfaiture, te loolu du jàll.
Loolu du jàll moom la mbokk mu rotale ay kàddoon Assane Diouf ak Clédor Sène. Ñoom ñu ngi ci kaaf bi ci tribunal bi fi ñu toll nii daal, ngir itam ñu den leen war a mën a déglu. Assane Diouf ak Clédor nag, ñoom Clédor Sène dañu wax ne daal ñoom dañ leen a toppee rek daal ne dañ doon indi ay trouble, maanaam ay tolof tolof ak benk ñu ngi koy dund ci penc mi ak yeneen i tomb yu ñu leen di toppee. État de droit nga xam lépp day jaar ci wàllu yoon, mel na dañ ko salfaañe wala daal mala boog buñ ko salfaañe wul it mi ngi koy bëgg a nuru boog mbaa boog mi ngi law jëm foofee. Ba tax daal wàllu kaaraange gi, wàllu justice daal, am na ci ñooñ nee ñu fokk rek ñu artu balaa caafa xëm. Jean Charles Biagui professeur la ci science politique, bokk itam ci 102 ci ay universitaires yoo xam ne bind nañu mbind mu yaatu yaatu jëmale ko ci loolee. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Dieng.
Waaw, fu mu toll nii état de droit Sénégal moom am na problème bu rëy. Du lu bees, ah, du lu bees, parce que maa ko doon wax sànq ci nasaraan, Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ne ñëpp ñu bëri ñu ngi doon wax ni démocratie la, dëgg la, surtout bu ñu defee alternance bi en 2000. Sentu lu ñu doon xool ci démocratie, lu ñu ko doon évaluer, lu ñu ko doon juger, mooy démocratie boo xam ne dafa am ay procédures, mooy ak ay règles, ay démocratie boo xam ne day am ay élections, mooy yoo xamante ne dañ koy def, dañ koy faral di def régulièrement. Loolu moo tax ñu bëri dañuy naan loolu démocratie la. Mais boo xoolee ci côté boobu noonu, di nga gis ni que dëkk yu bëri Afrique ak même au-delà de l'Afrique, dëkk yu bëri boo xoolee ci domaine boobu noonu ay démocratie lañ la. Démocratie nag du ay procédure, du ay texte kese. Démocratie dañ ko war a dund, dañ ko war a dund chaque jour. Léegi si dundu démocratie bi, boo situé Sénégal, di nga gis ni que Sénégal du démocratie, Sénégal du état de droit, parce que état boo xamante ne munoo manifester, état boo xam ne dañuy instrumentaliser justice, état boo xamante ne les règles du jeu électoral leerul, état boobu kenn mënu ko qualifier de démocratie.
Gis nañ aussi ñu jàpp di tëj ay ñoo xam ne maanaam dañuy wax seen xalaat wala ñu fësal na ñoom ànduñ ci li ñuy doxal. Ndax loolu it feeñul ne carrément aussi deltu ginnaaw la ci wàllu liberté d'expression ak liberté individuelle?
Waaw, loolu problème la, parce que boo gisee ñuy wax état de droit, état de droit ak démocratie dañu ànd. Ah, di ci démocratie yi nag mooy jóg ñaxtu, mooy wan que yow kontaanoo. Loolu dafa war a nekk loo xam ne dañ koy banaliser, mooy maanaam loo xam ne mooy duñ la xool, mooy boo koy def duñ la xool sax. Ci dëkk démocratie yëpp, lu ñuy wax démocratie libérale, loolu dafa am.
Waaw, c'est vrai que dëkk bi boo depuis quelques jours ñu ngi gis ne ñu ngi arrêté nit ñi, droit de manifestation posé na problème, droit d'expression posé na problème, mais ci dëkk bu mel noonu munoo wax ni que loolu démocratie la. Démocratie dañ ko war a gis, dañ ko war a dund. Loolu mooy démocratie substantielle. Loolu tubaab bi di wax démocratie substantielle, loolu la ñuy wax démocratie bu dëgg bu am. Léegi ci boo xoolee ci côté boobu noonu, di nga gis ni Sénégal, mais démocratie bi demoon noonu, donc moo état de droit bi demoon noonu, te loolu problème la. Moo tax nag ñun ñu réagir nu ñu war a réagir noonu, parce que ñun tam loolu mooy suñu liggéey.
Li aju itamit démb rek ci kër député bi nga xam ne moo di Seydou Diouf, nga xam ne commission bi jëm wàllu charte yi ci Assemblée nationale moo ko jiite, dañ ko song. Am na nag dégâts matériel, maanaam ay jumtukaay yoo xam ne yàqu na foofule. Ñoo ko songoon nag dafa mel ne ñoom dañoo muuroon seeni kanam. Am na nag lu fa yàqu. Denisia Samb xëy na fa, fan la yëf yi, naka la mujj mel? Allo, allo Denisia. Dafa mel ne téléphone bi suñu nattango boobu ñu toogal ci Tëngéej ak département ba ak li ko wër lépp foofee, moom de xëyat na dellu foofee ci kër Seydou Diouf, doon seet mbir yi ba xam nu mu tëdd yaat itam. Waaye nag li ñu duppee dégâts matériel, ni ñu ko waxee démb ba léegi fii ci rajo bi, mi ngi gën a wéy, nu ko fay gën a nemmeeku. Seydou Diouf, ma fàttali ne député la, nekk tamit ci ñi nga xam ne ñoo jiite mouvance présidentielle bi, maanaam ci ñi ci kanam ci majorité bi, maanaam nekkit ki ñu dénk commission bi nga xam ne moo jëm ci wàllu charte yi, loi yi fii nu toll nii. Ñu jokkoo ji ci ak Denisia Samb ba nga xam ne am na lu bari lu fa yàqu. Denisia, allo. Ah, kon xam naa téléphone bi moo am jokkoo gi moo xaw am ay jafe-jafe. Allo Denisia Samb, allo.
Maodo, maa ngi lay fay.
Waa ca bisimilah, foofu la naka la kër Seydou Diouf tëdd tey jii?
Waaw Maodo, ñun ñu ngi nii nag fële nga xam ne moom mooy ca quartier ex député bu Tëngéej, ci dendeek stade Galandou Diouf, di jàkkaarloog cité millionnaire, fa nga xam ne nag fa la Seydou Diouf dëkk. Jamono ji nag mën nañu ne bu weesoo ñaari vigile yoo xam ne ñoom ñooy assuré dugg bi ko génn gi ak kaaraange gi, dispositif sécuritaire bu takk nag nemmeeku ñu ko fa. Seydou Diouf a ngi ci kër gi nga xam ne nag militants yi ak sympathisants yi, góor, jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi ñëw di dugg fa génn nag ngir wane ko seen jàppale, seen ndimbal kër gannaaw li nga xam ne nag moom moo amoon démb di incendie bi nga xam ne suñu sukkandikoo nag ci moom, ay nit yoo xam ne dañoo nëbboon seeni kanam, ñoom ñoo ñëw ak ay cocktail molotov di fa doon jéem a taal. Waaye dégâts yi taxu koo takk noonu nag, ndax bu weesoo oto bi nga xam ne quelques parties wu véhicule bi daal joxaw nañoo am ay lakk-lakk. Balcon yi tamit nemmeeku nañ ci mur yi, boo xoolee da ngay gis mur yi ñuul kukk. Loolu daal bu weesoo loolu, lakk-lakk bi jotul a dugg ci biir kër gi. Ñuy xamal ne sax ci kanam bu 15 heures jotee, moom président commission des lois dina daal di nag amal benn point de presse sax, xam naa nag ngir dellu si waat ci mbir mi ni mu demee ak tamit peut-être conduite bi mu war a tenir jëm ci loolu. Li ñu mën a jàpp daal mooy ne jamono ji kër gi moom, ñii ñu ngi dugg, ñii di génn, ku ci nekk di jéem a ñëw nag wane manifester sa li nga xam ne moom mooy solidarité. Honorable député Seydou Diouf, dinañ ci dellu si waat ci suñu yeneen xibaar, El Hadj Maodo Faye.
Jërëjëf Denisia. Kon xam kon xabaar baa ngoog. Seydou Diouf léegi ci kanam bu 3 waxtu jotee danañ jënloog taskatu xabaar yi, am lu mu leeral ci cong gi nga xam ne songoon nañ ko këram, ñu muur seen kanam nag ñoo def jëf joojule. Mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba léegi, fii nu toll nii gouvernement bi wala boog état bi, nguur gi ci boppam, buñ ko tënkee noonu, dañoo def riposte, maanaam dañoo ñëw ci média yi indi ay tontu yu bare bari, télé yu ci nekk, rajo yu ci bare bari. Ñoom bu ci dul Sud FM rek, démb ci dibéer ña nga fa woon di wax, di indiwu lay ci mbir yi. Ca lay yooyee nag ñi seen xam-xam màcc ci wàllu xeetu fànnay communication bu demee noonu, ku mel ne Bacary Domingo Mané te koy jàngale, nee na mbir mi lii day tax da leen di gën a taqal rek, day mel ne daal yëf yi ñuy wax complot da ciy gën a jegu. Am na keneen nit koo xam ne kii xam-xam màcc ci wàllu fànn boobu di Assane Samb ne mbir mi nguur gi noppi gi ñu noppi woon dañ ci waroon a wéy, ndax wax ji daf lay di indi yeneen i mbir, te sax mbir mi yeex nañ koo def baadu wala boog du delluwaat ci sax dalaat ci seen kaw. Abdoulaye Diop.
Bacary Domingo Mané, taskatu xibaar, xam-xamam màcc ci communication politique, moom amul xel ñaar génnub pouvoir bi ci coowal Sonko Adji Sarr day dëggal complot gi.
Luy li olof di wax rek, ñoom daan dañuy bàyyi jaan bi daw ba pare, après ñuy am seen yat di dóor. Communication moom dafa wane ne effectivement dossier Adji Sarr Ousmane Sonko dossier politique la.
Ñoom ñi fare ci ngóor gi dañoo waroon na wéy ci seen pat pataaral bi, suñu sukkandikoo ci Assane Samb jiite yéenekaay bi di Rewmi Quotidien.
Génn boobu day wax yi ñu wax noonu day mënoon na ñàkk. Yaakaar naa dañu noppi woon daal mooy gën, ndax ñoom ñi nekk ci pouvoir bi amuñu di tontu. Ku ne affaire privée la, du affaire boo xam ne état bi moo ko déclenché. Et donc ñoom seen yoon nekk si, comme seen yoon nekk si nag dañuy nopp.
Génn gi nga xamante ni ñi faree ci pouvoir bi génn nañ ko, lan la leen mën a indil? Ñaar ñi ñu jokkool ñoom daal di ci déggoo, dara la leen mënta indil.
Donc ñoom seen génne démb day wone ne que ñoom ils en ont fait une affaire politique. Xam nga Sonko waxoon na ko bu njëlbeen, après ñoom nee nañu c'est une affaire privée, mais démb daal acte bu ñu posé démb moo wone ne vraiment seen communication dafa am effet contraire.
Mais non, ñoom li ñu ci bëgg juste mooy riposter, wane rek quand Ousmane Sonko ni ñoom ñu ngi fii, ñàkk ñu fayda, amuñ ñàkk ñu ay bëñ ñu xeexe, ah mën nañu wokkaate yooyu rek, mais yooyu amul njëriñ.
Coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr, mu mel ne pënd gi mureegul ba léegi. Laata loolu nag, li ñuy tuddee bataille de l'opinion mu mel ne door na diggante pouvoir ak opposition.
Door na diggante nguur gi opposition ak lu ci mën a am. Nguur gi ñu bëree bari ci seen i jëwrin ak seen i nit génn nañ def communication, wax wax ja nag ima ñaar ni ko mbokk yi waxee, mu mel ne kon politique rax na ci tontu gi itam jaru ko woon, ndax na itam léeg-léeg tontu mën ngay dem ba dugalaat sa bopp itam, te gannaaw mbiru privé la. Kon nag nguur gi tax na bu dee privé ay ministre ngi ci wax ak ay conseil ak yeneen, mu tax mbir mu xaw a salfaañoo ca Mbuur. Bu ñu fa demee ci loolu ba tey itam bis bi nga xam ne waaye nag dafa am G20 lu ñu def, ñoom nag dañ ko def rek bis boo xam ne bii lànk bañ a jàngale la ji lañ def ba 10 heures jotee ba léegi ngir jàppale dàmbooj mi nu jàpp itam diggante gaaw ak dibéer mu métti lool. Cusems nag ñoom itam wax nañu sax ñoom dañu taxawaloon seen njàngale mi bi 9 heures jotee ci yor-yor bi. Syndicat yépp nag ci wàllu njàngale mi nee ñu nañu ko daal di bàyyi balaa caafa xëm, ndax daal mbir mi dañ ko jàppoon nag ci mbir Ousmane Sonko ca Mbuur. Moom nag geraw bi moom yaatu na fa lool lool lool. Moustapha Sall.
Di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo leen téye ñu bàyyi leen ak lu mu gën a gaaw, ñu dellu ci seeni kër, dellu ci seeni classe jàngale ji.
Kaddu yi day wéy di wane rek sigiñu ak taxawaay bi nga xamante ne jàngalekat yi am nañ ko ngir ñu bàyyi seeni ñooñ, ku ci mel ne Dame Mbodj ñu ñu jàpp ak ay jàngalekat yu nga xamee ne ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko lañ leen tege loxo. Ñu bootu ci kuréel gi di G20, ñoom tey ji dañoo bank seeni yoxo.
Man maa ngi tudd Ibrahima Sall, nekk représentant G20 au niveau du lycée de Demba Diop, vice coordonnateur au niveau départemental. Dame Mbodj nag jàngalekat la, jàngalekat bu ñu respecté la ci Sénégal. Waxul wax benn wax bi nga xamante ni dafa wax lu warook règlement. Ci loolu nag la ñu ne nag mbir mi doy na, parce que lu ëpp tuuru, c'est la deuxième fois en moins de 10 jours ñuy arrêté ay enseignants. Kenn ki sax ci classe am lañ ko fekk, te loolu du yoon. Il faut que ça cesse. Ñun nag les enseignants, il faut que le gouvernement comprenne que du ñu ay nit yu ñuy xoqatal, du ñu ay nit yu ñuy manquer de respect. Dame Mbodj biñ ko jàppee, dañ koo jàpp ci marche bu mu doon def wala boog dox ñaxtu bu mu bëggoon a def te jotu ko sax def. Mais loolu mën nañ ko ko tere su leen neexee, ñoom ñooy force yi. Mais téye ko tout un week-end quand même, yóbbu ko ci ay police, ci ay commissariat, dañ ne loolu du dëgg.
Donte am na ñu nekk ay jàngalekat de bokkuñu ci yooyu la kuréel, waaye njàmbat li benn la, ak yelleefu jàngalekat yi moo leen tax a taxaw. Jibi Jaw mii mu ngi bokk SAEMS, di coordonnateur G7 fii ci diwaanu Mbuur.
Di naqarlu bu baax a baax loolu nga xam ni takk der yi def nañ ko, dem jëli suñu ay naataango ci école yan nekk di fa jàngale wala fu ñu leen mën a jël ko, ñaawlu bu baax a baax a baax, di wax ni nag palaasu jàngalekat du foofu ci commissariat ba, du ca gendarmerie ba, waaye palaasu jàngalekat ma nga ca biir classe ba nga xam ne donga daara yi ña nga fa toog di ko xaar. Ñu ngi taxaw di sàkku ci nguur gi wala di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo leen téye ñu bàyyi leen ak lu mu gën a gaaw, ñu dellu ci seeni kër, dellu ci seeni classe jàngale ji. Tey nag mënuñu wax ni fii la ñuy àppal li ñuy def du fekkee ni ñooñu bàyyiwul leen.
Ci altine ji nekk bis bu nga xamante ni waa GV dañ koy jëmmal rek ne tey kenn du faste xànc ak moroom ma duñu jàngale. La ñu bëgg mooy ñu bàyyi seen camarade Dame Mbodj ak seen yeneen naataango jàngalekat yi nga xamante ni teg nañ leen loxo ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM.
Moustapha Sall, université Gaston Berger, 2 fan yoo xam ne yi ñoom duñ jàng ak 3 fan yoo xam ne dañuy lekk duñ fay dara. Daa am nag lu leen metti lool ndaal ñun daloon ci seen kaw foofee fan yi nu génn. Mouhamadou Moustapha Diouf muy jiite coordination boobule ci étudiants yi waxtaan ci Yves Tendeng.
Aujourd'hui, comme on l'a tous constaté, la coordination des étudiants de Saint-Louis est en mouvement suite au
Tey, comme ni ngeen ko gisee, waa coordination étudiants yu Ndar ñoo ngi ci mouvement. Loolu li ko waral moo di rek agression yi nga xam te ne nemmeeku nañ ko jamono ji ci biir suñu campus. Luñ ci yàggul sax, démb ci guddi, benn si suñuy morom étudiant dañ ko daal di rek agressé, ñu jam ko paaka ci épaule bi. Te loolu boo xoolee sax ci ay fan yu néew ci gannaaw, amoon na encore beneen étudiant bu nga xamante ne dañ ko daal di rek agressé, ñu jam ko ci loxo, te jamono ji war na subir benn opération. Muy ay mbir yu nga Xamante ne ñoo ngi koy nemmeeku jamono ji ci biir suñuy campus, te loolu daanaka métti nañu lool. Ñàkk kaaraange gi bokk na ci li ñuy joytu booba tey, te ñu yàgg di ko wax ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite, waaye mu mel ni daal ñoom jël ñu ci benn pexe. Boo xoolee buntu université yi, guddi gi day tijjeeku, te lëndmaay bi nga xamante ne dañ ko ciy nemmeeku, loolu daanaka bokk na ci li indi ñàkk kaaraange bile. Ba tax na rek tey ji étudiant bi ñu jam ci épaule bi, bu ci Yàlla ànduloon mënoon na ci ñàkk bakkanam, ndaxte fi ñu ko jam dafa jage xol bi. Loolu moo tax tey ji ñu daal di rek décréter 2 fan yu nga xamante ne duñ ko jàng, rax ci dolli 3 fan yu nga xamante ne daañu ko lekk te duñu fay ticket. Loolu rek ngir wane suñu nakar te ñaax autorité yi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci ñàkk kaarange bu nga xamante ne am na jamono ji ci biir daara ju kawe gile. Boo xoolee guddi gi day lëndëm kurus ndax ñàkk am lamp yu doy, te it bunt yi dañ koy daal di rek tijji, te nit mën a jóge ci biti dugg def lu muy def te génn te kenn du ci yéeg dara. Loolu nag moo tax tey ji nag ñuy ñaanaat autorité yi ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax balaa muy am musiba ci biir daara ju kawe gile.
Vitesse. Donc c'est la raison pour laquelle aujourd'hui la coordination des étudiants de Saint-Louis a eu à décréter ce mot d'ordre de 48 heures de cessation d'activité pédagogique et de 72 heures de journée sans ticket.
Juróom-ñetti nit ñu faatu, 212 yoo xam ni gàddu nañu doomu jàngoro ji, 155 ci askan wi jàppalante foofu lañ ko wàllante, 97 fii ci Ndakaaru, 17 Ndar, 16 Mbuur, 53 yoo xam ne yi ñu ngi Sowétas. Docteur El Hadj Malick Ndiaye.
Ci 1746 test yi ñu def, 212 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 57 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé, waaye am nañ ci 155 ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee cas communautaire. Cas communautaire yu nag seen lim ni la tëddee: ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 87. Ñooñu ñu ngi nii lañ tëddee ci gox yi may waaj a lim: 9 ci Mariste, 8 ci Yoff, 5 ci Ouakam ak Pikine, 7 ci Ouakam ak Pikine, 5 ci Nord Foire, 4 ci Dakar Plateau, Dieuppeul ak Ngor, 3 ci Almadies, Mermoz, Sacré-Cœur, Diamniadio ak Guédiawaye, 2 ci Sicap Karack, Ouest Foire, Parcelles Assainies ak Sacré-Cœur 3, 1 ci Gibraltar, Fann Résidence, Fann Hock, Castor, Ouagouñaay, Liberté 6, Cité Horizon, Cité Apexi, Cité Soprim, Keur Massar, Cap des Biches, Zac Mbao, Thiaroye, Niague, Tivaouane Peulh ak Bambilor. Ci région yi am nañ ci 68, te seen lim nii la tëddee: 17 ci Saint-Louis, 16 ci Mbour, 5 ci Saly ak Xombol, 4 ci Thiès, 3 ci Mékhé, 2 ci Ngaparou, Richard Toll, Touba, Kaolack ak Kolda, 1 ci Passy, Sédhiou, Dara, Diofior, Kaffrine, Kébémer, Louga ak Matam. 267 si malade yi entré woon hôpital wala ak ñi nga xam ne dañoo tëddoon, dañ leen doon topp ci biir kër yi, wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla àndee. 53 malade ñoo nekk réanimation. 8 malade ñoo jot a ñàkk, ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb dibéer 28 ci weeru février bi ñu génn ni. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 30,432 ñoo xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 20,961 wér nañ ci, 880 ñàkk seen bakkan, mu des 4690 si lalu hôpital yi ak malade yi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi.
Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye moom la ñu doon déglu noonu le mu jëm ci wàllu bilan, maanaam xayma gi nga xamee ne xayma nañ ko tey jii, mu jëm ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu Covid bi. Gannaaw ba nga xamee ne tàmbalee ñàkk yi ak léegi, daanaka bu ñu xaymaa 20,000 nit ak 7 yu toftal 18 yoo xam ni ñàkk nañu leen.
940,000 yoo xam ne ci ay doses yoo xam ne tam mi ngi wax nañu ne daal itam mi ngi ñu ngi koy xaarandi fii ak àllarba ngir war fii ci biir Ndakaaru rek gën ko xoole boole wàllu ko ci cadre bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu initiative bi ñu duppee COVAX ngir jëm ci wàllu ñàkk yi. Collectif di mbootaay goo xam ne gi ay médecins, pharmaciens ak itam ñi nga xam ne ay dentiste lañ, maanaam ñi jaay garab yi ak médecins yi ak itam ñi nga xam ne ñi xam-xam dafa jëm ci wàllu pajum bëñ, ñoom ñëpp ci spécialisé wu jëm ca. Am nañu leen naqari lool ba daay dañuy taxawal sax seenub liggéey. Am na nag lu ko sabab mu metti leen lool ba ci Covid bi sax am na ci ñoo xam ne bëgguñu sax wax ci waxu ñàkk yi, mbaa ñu jege ci mbaa ñu laal ca dara. Docteur Moustapha Cissé, secrétaire général boobule, wax am na ay kàddu yu mu ci dénk Marie Rosalie Ndiaye.
Dañoo seetlu ne ba état bi lancé campagne de vaccination bi avec des personnes cibles, à savoir que les médecins, les agents de santé en première ligne. Am na ay hôpitaux yu nga xam ne dañoo bañ ne duñ ñàkk DS yooyu noonu. Lan moo tax? Mooy dañ ne ñoom ay DS lañ, bokkuñ ci personnel hôpital bi. Li ñuy fàttali rek mooy loolu noonu daloon nañu tey ba bañ génnee motivation Covid bi. Am na tey ba léegi ñu fi ñuy wax am na ñu nga xam ne ni ba léegi jotuñu si motivation, te pourtant ñoom ñooy assuré tout lépp lu nga xam ne nii mooy wàllum faj bi. Tey ji malade bu dugg hôpital, surtout hôpital yu nekk Dakar, malade bu fa dugg, DS ñoo la njëkk a gis balaa kenn di la gis. Kon yaakaar naa ñoom ñoo waroon gën a nekk priorité ci ñàkk bi. Su fekkee ne tamit am na ñeneen ñuy ñàkk ñi nga xam ne peut-être ñoom mën nañ bañ a sax gis malade, mën nañ xëy si ba génn duñu gis malade. Su fekkee dañoo gis ne DS yooyu nag dañ leen di xeeb wala dañ leen ñàkkal fayda ba jàpp ne ñoom bokkuñ ci système sanitaire bi, loolu tax ñu ne fu mu nekk nii nag lu ëpp tuuru, ndax defoon nañ ko ci motivation Covid bi, ñu négocier bañ jox ñenn ñi bàyyi ñenn ñi. Tey jii dañuy ñëwaat ñu ne léegi DS duñ leen ñàkk. Loolu nag moom dafa war a dakk, parce que DS yi ci système de santé lañ bokk, ñoom ñooy presque ñoom ñooy la cheville ouvrière, ñoom ñooy hôpitaux yi. Tey jii su DS yi arrêté liggéey bi, yaakaar naa ne hôpitaux yi day yu bari dinañ am jafe-jafe ngir fonctionner. Donc loolu daal moo ñu naqari, ñi koy ñaawlu trop, te di wax ni tamit c'est pas la première fois ñi am jafe-jafe yooyu.
Ca Latmingué bu ñu fa demee ak maire ba fa nekk itam di docteur Macoumba Diouf, moom ñàkku na ñaaxit askan wa bu baax a baax ngir ñu mën a tabb ci ñàkk yooyu le. Docteur Macoumba Diouf ne daal itam bëgg nañu gën a yaatal lépp loo xam ne jëm na ci wàllu waa kër docteur gi foofee ca gox yooyee ak li ko wër. Ñu déglu ko ci micro Awa Thiaw.
Ñaari mbir moo ñu fa dajale woon: affaire ndorteelu ñàkk fii ci commune bu Latmingué, comme ni ñu ko waxee ci biir réew mi yëpp. Ñu jàppoon nag pour ñëw fii doon ci njëkk a ñàkku fii ci commune bi, dañu jàpp ne lu am solo la. Li tax mu am solo mooy ñàkk bi, ku nekk xam nga ne moom ak geste barrière yi, maanaam sol masque, di raxasu set, di laal gel ak di bañ a dem ci daje te solloo masque, ñaar yooyu ak ñàkk bi lañ jàpp ne moo fi mën a jëlee mbas mi. Dañoo bëgg ñëpp def ko, te xam nañ ne balaa yàgg vaccin yi doy dina am, mais dañoo bëggoon d'abord bu ñu ñàkkoo ba pare mu nekk bunt pour ñun ñu def sensibilisation pour jàkkaarloog ñi nga xam ne noonu wérgu yaramu Sénégal lañu ak noonu ndëgërlaayu Sénégal lañu. Li tax maa xam noonu lañu mooy ku dem ba di am xel ñaar wala di bëgg a am loo nit ñi xel ñaar ci ay ñàkk yu ñëw Sénégal, xam nga ne kooku yaa ngi liggéey ci lu yàqal réew mi. Te ñun fàttali nañ leen ñàkk yi fi nekk, ñu koy ñàkk suñu xale yi ci wàllu ngas, ci wàllu poliomyélite ak yeneen yu ni mel, te ñu koy jël bañ nekkee liir ba ñuy dëgër, te kenn amu ci xel yaar. Xel mu dal mi am ci loolu lañ war a am ci vaccin bi, ndax ni ñu vaccin yooyu dikkee rek la ñu bii dikkee. Ambulance caabi yi lañ doon joxe. Ambulance boobu nag dafa dugg ci politique sanitaire bi ma amoon bi ma jotee mairie bi, moo doon benn poste de santé, benn ambulance. Loolu Yàlla dogal na tey ci ndimbalam loolu yemb na tey. Ñeent poste de santé yi fi am muy Latmingué, Koumbal.
Bala ñu dem ci wàllu tàggat yaram, ki fi nekkoon président fële ca France di Sarkozy, kenn ku nekk xam na ni jamono yi ne toll yëpp mi ngi woon ci ay jafe-jafe ak wàllu justice ak itam écoute yi nga xam ne doon nañ ko wax ci ay mbiram ak sax yeneen loo xam ne sax alal tàbbi na ci ak ay campagne am baak lu ne ci wàllu yoon. Ba fii nu toll nii 3 at yoo xam ni daanaka benn at ba ràpp la koy tëdd, mooy verdict bi li jot a wat rot fi nu toll nii. Daañu ko toppaat ci waxtu yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Kon nag ñu dem ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Maodo Faye, maa ngi lay nuyu, nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Xabaaru tàggat yaram yi nag dañ koy dooree ak wàllum lamb di suñu sport national. Tey nag la lépp di dooraat gannaaw ba nga xamante ne toog nañu lu mot at ñu dakkaloon lépp loo xamante ne activité la jëm ci wàllum kon bëre, dañ ko daal di dakkaloon ndax wopp bii di coronavirus. Waaye tey jii nag kon arène bi dina tijjiwaat ay buntam ak ay restrictions yoo xamante ne war nañ ko sàmmonteeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbër yi. Kon nee nañu yooyu le combat ni ki kon tey jii fépp lay door ci diwaanu Sénégal, waaye lépp dañ koy amalee à huis clos, ndax dafa am ab nombre boo xamante ne nee nañu ñoom ñooy dugg ca stade ba. Toll nañ ci kon 300 personnes, di 300 ci nit. Kon ñoom nag ñoom la ñu wax ni ñoom ñooy dugg ca stade ba, bu ñu sukkandikoo ci waa CNG. Ñu wëyal ak lu jëm ci wàllum football bi ak CAN U20. Affiche finale bi daañu ko xam ni ki tey jii ci ngoon, ndax demi-finale yi dinañ ko amal, muy yembook 22eelu édition Coupe d'Afrique des Nations des moins de 20 ans. Ghana moom dafay laaleek Gambie bu 16h jotee. Gannaaw nag bile jongante, bu 19h30 jotee nag, Ouganda moom ak Tunisie daañu laale, muy ñaari affiche yu kon yu neex a gis ci li nga xamante ne ñi nga xamante ñoom ñoo safoo football bi te di ko topp. Waaye ñeenti équipe yëpp nag, kenn ku ci ne mun ngaa daan sa morom, bu ñu sukkandikoo ci kàddu taskatu xabaar bi nekk ca APS di Salif Diallo. Jokkoon nañu ak moom fële ca Nouakchott ga mu nekk di topp boobule compétition, El Hadj Malick Ndiaye.
Si wolof mooy si ñaari demi-finale yi, Ghana Gambie ak Tunisie Ouganda, kenn mënul wax ne kii mooy favori. Mais lu ma wóor, lu wóor te wóor daal, demi-finale yu serré lay doon, lu vraiment yu serré lay doon, parce que kenn du bëgg joxe boppam si demi-finale yi, parce que équipe dañuy jegante. Boo xoolee Gambie dafa am problème au début du tournoi, après mu ñëw qualifié au demi-finale. Moom moo gën a def jaloore sax si quart de finale yi, parce que 3-0 la door République centrafricaine. Donc si ñaari demi-finale yi, c'est des demi-finales ouvertes. Maintenant dañuy ñaan rek enjeu bi bañ a rey jeu bi quoi, parce que quart de finale, ñetti quart de finale yi match nul la mujjee, ñaar yi sax 0-0 la. Donc dañuy ñaan Yàlla mu am ay demi-finale yu ouverte, mais kenn mënul wax ne lii kii mooy favori, kii mooy outsider.
Mu ngoog, affiche final bi nag dinañ ko xam ni ki tey jii ci ngoon. Final boobee nag jàpp nañ ko samedi bi ñu dëgmal. Football ca tugal, ñu dooree ko ak Angleterre. Ñoom tey jii nag la ñuy jeexal seen 26eelu bëccëg Premier League bi. Everton moom dafay dalal Southampton boobee bu 20h jotee, muy benn affiche bi nga xamante ne am nañ ko ni ki tey jii. Liga espagnole bi moom it dafay jeexal lii di 25eelu bëccëgam bi. Real Madrid moom mooy dalal kii di Real Sociedad bu 20h jotee. Maodo Faye, sa kër ga ni ki tey ji ci suba tàng na jër di FC Barcelone. Police nag moo fa daal di wàcc. Am na nag ay nit ñoo xamante ne jot nañ leen jàpp ndax li nga xamante ne moom mooy élection président bi jàpp nañ ko fii ak 6 fan. Ci li nga xamante ne moom mooy club boobee nag, nee nañu ki fa nekkoon njiit la nag di Bartomeu, moom jot nañ koo teg loxo, bu ñu sukkandikoo ci taskatu xabaar yi nekk foofee ca dëkk ba. Mu ngoog.
Espagne, jërëjëf, jërëjëf. Loolu ca fële ca Catalan foofu loolu lañ ko duppee sax ñoom ca Espagne. Te tamit ñoom ñu daal di gagné 2 bal ci dara ci bërki démb. Voilà, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Benn waxtu moo dem ba feggoog luy tolloog 33 minute, ñu dem ci xët wi ñu jégleel wàllu aada ak cosaan.
Dal leen ak jàmm ki seen xibaaru mbatit. Dañu koy dooree ak waxtaan wu gàtt bu ñu amal ak ki nga xam ne moo di Mama Guéréti di la diva du Sud, nekk woykat bu ràññeeku jëm ci wàllu mbatitu Casamance ak li ko wër. Ànd ñu nag way bu bees dañu koy dippee Wato Sita. Moom mi nga xam ne dafa ñaan ñi nekk ci bois sacré bi ba ñu may ko mu mun a way way yi nga xam ne way cosaan la, di ko fësal ci wàllu musique, di xamle ne doxalin bi li ko tax a jóg moo di sant ak gërëm ñi nga xam ne ñooy ay magam di ay kilifaam nekk ci bois sacré bi, daal di koy may mu def lu ni mel. Niki noonu it mu jaar ci wàllu way wile di ci fësal ngëm-ngëm bi nga xam ne lëkkale ne doomu aadama yépp. Looloo tax ñu daal di koy dalal niki tey, séq ak moom waxtaan bu yaatu. Nañu ko déglu. Mama Guéréti, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Da nga génnee benn single bu bees tuddee ko Wato Sita. Alors muy waajal album boo xam ne mi ngi waaj a ñëw. Di bëggoon xam Wato Sita mooy lan ak lan nga wax ci boobule single.
Wato Sita mooy Wato Sita. Tout d'abord maa ngi ci dama ci gërëm waa Casamance ñi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo. Ne man woy daf ma feeñu ci sama biir kër, sama biir village bi ma juddoo. Mu doonoon loo xam ne ñoom avant bu ñu ko daan utiliser seulement pour bois sacré, parce que bu ma ko jëlee exemple ci sama yaay, bois sacré lay woy. Bu weesoo bois sacré, ay mariage lay woy ak ay ngénte. Donc Yàlla di dem ba jamono soppeeku ba loolu léegi nit ñi def nañ ko comme liggéey. Man ma bëggoon a dugg ci loolu, mu métti woon lool ci man. Voilà, moom parce que li ci biir mënuma wax lépp.
Mu métti loolu, voilà.
Dafa am lu mu laaj daal, li nga def dafa am lu mu laaj ci wàllu maanaam tradition war ko respecté.
Voilà, dafa mel ni donnant donné, pour ñu bàyyi la nga def lii, il faut que nga def nii. Donc c'est ce que je vois à chaque fois. Loolu lay gis su may composé woy, damay accoutrement bi déjà mu ngi ci sama bët air, parce que man ni may composé woy mooy d'abord air bi mooy ñëw. Air bi bu ñëwee, ay tëgg la, ay dëgg. Tëgg yi nag moo xam bu dee bu fekkee ne tëgg bois sacré la, bu fekkee ne tëgg fecc kumpo la, bu fekkee ne tëgg mariage la, bu fekkee ne tëgg bu gërëb, fecc bu gërëb la, parce que ñun Casamance événement bu nekk ak tëggam. Loolu yëpp man su may composé, yuuxu yi laay njëkk a dégg. Moo tax ngeen di may dégg toujours may mel ni kuy fay. Man yuuxu yi mooy njëkk a ñëw ci sama bopp bi, ma koy yuuxu, après tëgg bi topp si.
Kon yow mën nañu wax ne yow sa dimension artistique dafa am aussi benn spiritualité bu ci am, parce que yow nekkoo da ngay woy nii rek, mais dafa am lu lay way la, dafa am looy tax looy yëngal.
Voilà, donc pour merci, jërëjëf, pour te dire dëgg, pour wax leen dëgg, man wéy dafa nekk loo xam ne yëfu don la, bois sacré la, affaire mu tuddati sax cosaan la ci sama kër, ci sama kër papa ak sama kër yaay. Sama ñoom papa, sama papa ñoom ay tëggkat lañu, ay woykat lañu.
Single bi ñëw bi xam ne Wato Sita moo ko annoncé, single bi ci lan la?
Single bi Wato Sita, damay gërëm sama maam yi, gërëm waa Casamance yëpp ñi nga xam ne ñu bëri comprendre nañu ban façon doom la ci ñoom, ba nga xam ne dañ ma ñaanal. Sama yaay tamit wakkilu ci ñaan bi, parce que il fallait que ma ñaanlu, mu ñaanlu pour génn ci domaine bu mu nekkoon moom, ma ñëw ci domaine bi nga xam ne moom moo ànd ak jamono. Mooy woy liggéey la, mooy woy nekkatul woy jërëjëf, mooy woy nekkatul da ngay toog ba sa frère yi di war a dem lël nga doog a composé, wala ngay composé pour mariage rek. Woy mën nga toog nii rek nga def ko liggéey comme ba pare ñu nangul ma pour ma moderniser ko. Ma xalaat ne dama war a sukk bu baax ci seen oom di leen wax jërëjëf. Bu loolu weesoo itamit, moo gis ne xale bu nekk fi nga juddoo ñu la fay may ñaan, chaque fois ñu lay may ñaan. Ku mel ni ñun, sa yaay bi nga juddoo ñu ngi lay yóbbu ci cosaan bi, ñu ngi lay yóbbu ci sëriñ si, ñu ngi lay yóbbu ci église yi, ñu lay ñaanlu. Donc ñooñu dama leen war a delloo njukkal, delloo leen njukkal ci li ñu def ci man.
Un peu si sa accoutrement, gis nañ aussi chaque fois booy génne clip, même sax booy dem ay prestation, dafa am nooy solo lu particulier. Loolu lan la? Dafa am lu muy wund, dafa am da nga bëgg wane jëmmal li nga xam ne mooy valoriser accoutrement africain bi am déet?
Voilà, merci beaucoup Moustapha. Comme ni ma koy waxee toujours, su ma doon solu, su ma bëggoon solu comme woy yi ni ma koy imposer, xam naa ne su ma génnee dañ ma naan dafa dof dof. Mais loolu nee naa leen man ay sonorité laay dégg, ay cri de cœur laay dégg, te cri de cœur bu ñëw ak image am. Te effectivement man bu may def art bi, loolu la ma art bi imposé, mooy man mënuma génn dans le cadre d'un africain. Mais li si gën a am solo mooy c'est pour gëmloo ñi ci ginnaaw ñuy topp direct ci woy, ñu xam ne ñoom li ñuy sol, li ñu am moo am na valeur. Gis ne damay gis ne yenn saa yi su ma soloo ba génn ma tasee ak tubaab, la ñuy njëkk a wax ci man mooy li nga sol. Leneen yi sama yaay moo ko nas jox ma, mooy nas jox ma, mais toujours sama yaay dafay nas ci base moom la mu fekkoon ci yaayam li ñuy nas.
Jóge ci loolu daal di dem Burkina Faso, fekk fa suñu naataango di Mathieu Sonda, mu ñuy xam lekk benn xeetu cosaan boo xam ne mi ngi tegu ci wàllu jubalante ay xeet. Doxalin boobule di xeetu kalante fekk baax ci xeet bi la di Mossi, nga xam ne ñoo ëpp foofale ci réew Burkina Faso. Doxalin boobule, ki nga xam ne moo di Modeste Yameogo di Nabasaga premier bu Isiwuka, di barab bu nekk foofale ci Ouagadougou, moo ñu koy leeral. Suñu naataango Birama Ndiaye moo ñu tekkil ay kàddoom, dañu ko teewlu.
Je suis chef depuis 2005 et je me suis donné pour tâche de faire en
Man njiit laa nekk depuis 2005. Ci booba nag laa xool yan pexe laa mën a def ba mën a waxtaan ak askan wi. Ci pexe yooye laa xalaat ne faw ma def la nga xamante ne nit ñi buñ ko gisee dinañ fa mën a dem. Looloo waral ma daal di taxawal musée bile. Ci noonee gune yi bu ñu ñëwee, rawatina élèves yi, li ma leen di wax mooy que ne ànd naag ci ñoom ci li nga xamante ne moom mooy seeni ñaxtu, waaye ñaxtu yooyu warut a ànd ak fitna, warut a ànd ak métital. Donc lépp dañ ko war a teg ci yoon.
Fexe itam waxtaane ko ba ñëpp mën cee andi saafara. Ñeneen ñi dañuy andi ay jafe-jafe yu dox seen digg ci wàllu suuf si, ñeneen ñi andi seen jafe-jafe ndono. Ana nees la ñuy def ba daal di ci andi saafara? Loolee yëpp la ñuy daal di waxtaanee. Ci réew Moosi nag, jafe-jafe yi nga xamante ne moom moo fay nekk, ki nga xamante ne moom mooy tëgg bi moo si doon dox tànku jàmm. Wante laata mu ciy dox tànku jàmm, day fekk nga daal di ko wax naka la yëf yi tëdde ba mu leer ko xel ci boppam, muy soog a mën a dem jégalu ji ci sa tur. Wante bu fekkente ne dafa am loo ko làq, moom du ci àddu benn yoon. Ki nga xamante ne moom la ñuy jégalu nag, saa su bañee, ñëpp dañ koy won ginnaaw, daal di ko beddi. Ci noonu itam laa xool ne daal li nga xamante ne noonee la mag ñi doon doxale ngir daal di andi jàmm ci ñi nga xamante ne dañoo féewalu, ci fànn boobee laay fexe di dox. Te loolu itam laay sàkku ci ñi nga xamante ne dañoo méngoog jamono, ñu daal di fexe xool ban jàngat la ñuy def ci mag ñi ñu doon dundee, bu ko defee ñoom itam ñu dundee ko ci jamono si ñu nekk.
Quand on te jette l'enclume, c'est fini. Il faudrait donc que ce levier moderne-là puisse s'appuyer un peu sur ces leviers traditionnels.
Fii la ngeen dar keppee seen xibaaru mbatit. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Ay wule ay diya alfati wato sita alinata bulu basilola ay wule.
La revue de la presse, la revue de la presse sur Sud FM.
Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Soleil, Le Populaire, L'Obs.
La revue de la presse sur Sud FM, écoutez la différence.
Sénégal, ku ne dégg na Baye Computer te mës ngaa jëflante ak moom ci lépp lu jëm ci informatique. Léegi nag c'est Baye Global Ingénierie. Baye Global Ingénierie, lépp loo xam ne da di service de qualité ci la taxaw, waaye rawatina nag lépp loo xam ni dafa jëm ci évolution wu seen entreprise, seen évolution informatique, parce que le monde est devenu digital. Le nouveau Baye Global Ingénierie met à votre service des moyens techniques et son équipe pour concevoir et déployer des solutions répondant à vos besoins. Baye Global Ingénierie a développé un savoir-faire hors pair en apportant aux agences gouvernementales, aux entreprises commerciales et aux organismes sans but lucratif des solutions à leurs problèmes complexes et uniques. Baye Global Ingénierie, c'est un service de qualité, un rapport qualité-prix, prix et performance du matériel optimal, un service après-vente de qualité, livraison gratuite partout dans Dakar, de nouveaux services de développement de sites web, la formation du personnel en bureautique et dans des logiciels d'application. Baye Global Ingénierie, avenue Blaise Diagne, angle rue 5, en face stade Iba Mar Diop, 33 842 71 81, 33 842 71 81 ou le 77 529 82 21. Baye Computer devient Baye Global Ingénierie. Nous sommes très tactiles.
Ba may naan di bég.
Ah, j'adore l'instant où je savoure ma boisson Punch. De nouveaux goûts incomparables avec ses différents parfums: orange, pomme, mangue, ananas, coco, limonade et cola. Punch, le goût bien de chez nous. Votre boisson Punch vous offre la revue de presse.
Ndoxu waalo, ndox mu neex. Saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi daje, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neexatee, neex a yóbbaale te 20 dërëm rekk lay jar. Ndoxu waalo.
DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable, SL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Jàmbaari góor ñaangook baykat.
Sénégal Premier Équipement et Machine, ñu ko naan SPEM, ñëpp ràññee ko, mu nekk ci domaine petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp koo xam ne da nga di baykat ak képp kuy liggéey. Mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb. Ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool, mu daal di ñuy indil loolu nga xam ne moom moo di moissonneuse batteuse de riz. SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi, di séparer gerte gi ak ngooñ gi, ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kilogrammes par heure. Amit tamit machine décortiqueuse d'arachide, moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi, jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi, daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële. Te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoowaat. Décortiqueuse d'arachide, désherbeuse multifonctionnelle, mini tracteur de 24 à 28 chevaux, remorque agricole, herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi. SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandise ak tricycle de transport de passagers. Sénégal Premier Équipement, luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp, noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi. Woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59. Am nañu showroom ca Kaolack, woo ñu ci 77 395 53 83. Suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32. Suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78. Macha Allah, Sénégal Premier Équipement et Machine.
Baye Global Engineering, ngeen miin ko ci Baye Computer, boisson Punch ak ndox mu sell mi di Waalo, DSL plomberie équipement et sanitaire ak SPEM Sénégal Premier Équipement et Machine ñoo leen di may seen revue de presse.
El Hadj Malick Ndiaye.
Dal leen ak jàmm. Mbirum Ousmane Sonko, wàllu mbas mi ak yeneen i xibaar moo gën a fës ci yéen kaay génn tey jii nii. Kii nag nekk docteur en communication politique du Momar Thiam, moom dàqul lu jëm ci wàllu complot coow li am ci diggante Ousmane Sonko ak tamit kii di Adji Sarr. Moom Momar Thiam démb moo nekkoon ganuk El Hadji Baye Omar Gueye ci émission Objection. Mu nekk tamit conseiller en communication politique, waaye tamit jiite école bii di haute étude en information et en communication. Nee na kat di leen li mel dañ koy def ngir rek fexe nag ba neex ki nga xam ne moo jiite réew mi. Li nga wax moom xam na ci dara. Kat yooyu Momar Thiam ko rotal ci yéenekaay bi di Sud Quotidien. Waaye kii di Seydou Gueye mi xelal njiitu réew mi ci wàllu communication nee na kat loolu amul tey, amul ëllëg, amul benn complot boo xam ne kat mu lalu ci mbirum Ousmane Sonko. Li mu war a def kat moom mooy dem uji, su ko defee rek daal di leeral askan wi. Yéenekaay bi di Les Échos di ñuy wax lan moo tax nag ba léegi ooguñ kii di Ousmane Sonko. Lettre bi nga xam ne nag Assemblée nationale da ko war a bind, ba léegi li ni mel amagul. Lettre boobu kat su ko bindee fu bëri war na faa jaar laataa nag juge bi di koy oo ngir war ko mën a déglu. Yéeni kaay bi La Tribune di fësal ne ay bés bu ñu door nii kat dina nekk ay bés bu am solo ci mbirum Ousmane Sonko, ndaxte boo deful ndànk kat Mamadou Seck, juge huitième cabinet bi, dina ko oo, su ko defee daal di koy déglu ci lépp loo xam ne jëm na nag ci mbirum Adji Sarr, mu indi ci ay leeral. Laata face à face boobu am na digganteem ak àttekat bi, ñu ngi teg loxo ñi sës rëkk ci Ousmane Sonko. Loolu yéen kaay bi di L'As moo ko fësal ci xëtam mu njëkk. Ñu jàpp nag di gën di bëri ba léegi, ginnaaw nag ba ñu demee ca place de l'Indépendance samedi ngir rek ñaxtu ngir ñu bàyyi ñu teg loxo nag, ci lañ jàpp kii di Dame Mbodj, syndicaliste, ak tamit activiste bi di Abdou Karim Gueye. Ñoom kat ñu dajaloo ci Coalition du peuple. Yéen kaay bi di Libération di bind ne fi mu toll nii kat ñuy jàpp mu ngi gën di bëri. Suñu naataango bi yemul foofu, ne ci Ndakaaru nag diggante àjjuma ak samedi teg nañ ci loxo rek 47 nit. Loolu nag ñoom dañoo jege lool kii di Ousmane Sonko. Dame Mbodj moom dañ koo jàpp samedi ca place de l'Indépendance, moom mi jiite Cusems authentique, waaye nag du wéet ci xeex bi. Moo tax G20 xàppati nag benn fan boo xam ne kat da koy grève tey jii nii. Loolu nag te ngir rek bëgg ñu bàyyi kii di Dame Mbodj, waaye tamit bépp jàngalekat boo xam ne dañ koo jàpp ci mbirum Ousmane Sonko. Loolu yéen kaay bi di Critique moo ko fasal ci xëtam mu njëkk. Fukki organisation ak juróom-ñett bokk société civile nag jóg ñaawlu li ñuy salfaañe nag ak yelleef doomu aadama yi di nag tënk, ndaxte kat dafa am wàllu mbas mi. Ñoom kat nee nañ loolu du dëgg, du yoon, dañ ko war a seetaat. Bataaxal boobu ñu ngi ko bind ginnaaw ay bés ba ay universitaire nag bindee ab bataaxal di ñaaru li nga xam ne kat moo jëm ci état de droit bi ñuy salfaañe fii ci biir réew mi. Li ni mel kat war nañ koo seetaat. Loolu nag mun nañ jàpp ne mbiru Ousmane Sonko moo tax ñu yëkkati kàddu yi ni mel. Ci wàllu mbas mi, Sénégal jotaan na dem na ci 100 024 dose. Loolu nag jëm ci wàllu ñàkk yi, dinañ ko nag jot àllarba bi ñu dëgmal si. Loolu moo gën a fës ci yéenekaay bi di Quotidien national Le Soleil. Ministre bi dénk nag wàllu paj gi di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko nag jëlee démb ci aéroport international Blaise Diagne. Mu yëkkati ay kàddu ci yéenekaay bi di L'As, def taxaw seetlu nag ci ñàkk gi nga xam ne ko door nañ ko fii ci biir Sénégal. Loolu moom mu ngi koy rafet bu baax a baax ci fi ni mu tëddee. Kii di professeur Moussa Seydi sax moom nee na kat bu waruñu am benn sikki sàkk jëm ci wàllu ñàkk bi. Ci waxtaan moo xam ne seq na ko suñu naataango di réew à Réew mi Quotidien, moom dellusiwaat na ci wàllu mbas mi, waaye tamit solo bi nga xam ne ñàkk bi daane na koy am.
Nee na kat buñ ñàkkoo respecté mesures barrières yi, feebar bi nag war na fee mën a jógee. Ci wàllu tàggat yaram, présidence bu Confédération africaine bu football, Sud Quotidien di fësal ni FIFA kat moom dafa nag def ab tëralinam ngir rek ñeenti candidat yi nga xam ne kat ñoom ñooy xëccoo ngir jiite Confédération africaine bu football. Ci loolu sax bokk na ci nag kii nekk doomu Afrique du Sud nag di Patrice Motsepe, moom mu jiite président bu Confédération africaine bu football. Augustin Senghor toftalu ci moom, kii di Ahmed Yaya nekk le deuxième vice président bi. Ñu fal Jacques Anouma nag conseiller spécial du président de la CAF. Loolu moo ruuse ci ndaje mi nga xam ne amoon na ca Rabat. Teewoon na fa nag ñaar ñoo xam ne Gianni Infantino bi FIFA moo leen fa yebal. Waaye yéen kat di sàddi fësal ne Augustin Senghor ak Ahmed Yaya ñoom dañoo dàq li nga xam ne kat mooy proposition bu FIFA bi. Nee na que lu ànduñu tey, ànduñu ci ëllëg. Li ñuy def rek moom mooy dem élection, lu ñu am daal di jël. Juróom-ñeenteelu bés bi ci wàllu raw gàddu gi fii ci biir Sénégal, Jàmbaar, Génération Foot ak Douane ñoom ñoo koy lëmbee ba léegi. Suñu naataango yi dañuy fësal ñoom ñett yëpp dañoo gagné. Démb nag Jàmbaar dafa gagné Stade de Mbour ci jongante ci biir mbokk 2 bal ci 1. Moo tax sax mu des ba léegi nag jiitu ci wàllu classement bi. Génération Foot gagné Jaraaf 2 bal ci 0, nekk nag ci deuxième place bi. Douane mi gagné Gorée 2 bal ci 1 nag, moom moo jël ñetteelu place bi. Jàmbaar moom bàyyiwul dara, Génération Foot jara bàyyi xel. Lu la yéen kaay bi La Soleil fësal ci xëtam mu njëkk. Ci wàllu làmb, tey ji nag la làmb ji ubbi, yem ak benn fan ci weeru mars. Loolu moo gën a fës ci yéen kaay bi di sunu làmb. Suñu naataango di fësal ne làmb ji kat war naa dooraat tey ji nag ci biir Sénégal gi yëpp, ginnaaw nag at bañ ko ajee woon nag 14 ci weeru mars atum 2020. Nguuru Sénégal fi mu toll nii nag wax ne kat war nañu mën a ubbi làmb ji, ubbi boo xam ne kat dafay tombeek mas bi jeexagul fii ci Sénégal ba léegi. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ba beneen yoon, incha Allahu rabbi.
Sénégal, ku ne dégg na Baye Computer te mës ngaa jëflante ak moom ci lépp lu jëm ci informatique. Léegi nag c'est Baye Global Ingénierie. Baye Global Ingénierie, lépp loo xam ne da di service de qualité ci la taxaw, waaye rawatina nag lépp loo xam ni dafa jëm ci évolution wu seen entreprise, seen évolution informatique, parce que le monde est devenu digital. Le nouveau Baye Global Ingénierie met à votre service des moyens techniques et son équipe pour concevoir et déployer des solutions répondant à vos besoins. Baye Global Ingénierie a développé un savoir-faire hors pair en apportant aux agences gouvernementales, aux entreprises commerciales et aux organismes sans but lucratif des solutions à leurs problèmes complexes et uniques. Baye Global Ingénierie, c'est un service de qualité, un rapport qualité-prix, prix et performance du matériel optimal, un service après-vente de qualité, livraison gratuite partout dans Dakar, de nouveaux services de développement de sites web, la formation du personnel en bureautique et dans des logiciels d'application. Baye Global Ingénierie, avenue Blaise Diagne, angle rue 5, en face stade Iba Mar Diop, 33 842 71 81, 33 842 71 81 ou le 77 529 82 21. Baye Computer devient Baye Global Ingénierie. Nous sommes très tactiles.
Damay naan di bég. Ah, j'adore l'instant où je savoure ma boisson Punch. De nouveaux goûts incomparables avec ses différents parfums: orange, pomme, menthe, ananas, coco, limonade et cola. Punch, le goût bien de chez nous. Votre boisson Punch vous offre la revue de presse.
Ndoxu waalo, ndox mu neex. Saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi dajee, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neex a téye, neex a yóbbaale te 20 dërëm rekk lay jar. Ndoxu waalo.
DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable, SL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Jàmbaari góor ñaangook baykat.
Sénégal Premier Équipement et Machine, ñu ko naan SPEM, ñëpp ràññee ko, mu nekk ci domaine nu petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp ko xam ne da nga di baykat ak képp kuy liggéey. Mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb. Ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool, mu daal di ñuy indil loolu nga xam ne moom moo di moissonneuse batteuse de riz. SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi, di séparer gerte gi ak ngooñ gi, ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kilogrammes par heure. Amit tamit machine décortiqueuse d'arachide, moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi, jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi, daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële. Te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoowaat. Décortiqueuse d'arachide, désherbeuse multifonctionnelle, mini tracteur de 24 à 28 chevaux, remorque agricole, herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi. SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandise ak tricycle de transport de passagers. Sénégal Premier Équipement, luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp, noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi. Woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59. Am nañu showroom ca Kaolack, woo ñu ci 77 395 53 83. Suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32. Suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78. Macha Allah, Sénégal Premier Équipement et Machine.
Buy Global Engineering, ngeen miin ko ci Buy Computer, boisson punch ak ndox mu sell mi di Waalo, DSL plomberie équipement et sanitaire ak SPEM Sénégal Premier Équipement et Machine ñoo leen doon may seen revue de presse.
Maodo Faye.
Jërëjëf Abdoul Aziz, jërëjëf, jërëjëf itam Papa Lay. Kon mbokk yi, foofu la xabaar yi bi rek, 50 minute ak 6 moo fekk ci benn waxtu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.